Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Kii di Abdou Khadre Kounta, ñu gën ko xam ci turu Ñooño, moom moomee noonee tey jii moo lëmbee li nga xamante ne moo di mboolem yéenekaay yi. La nga xamante ne moo waral moom mu génn ci yenn te télé yi moo di ni das ko jaawale ak ki nga xamante ne moo yoroon numéro 9 bi te doon tirer ay balles réelles ci ñi nga xamante ne ñoo di way manifestants yi. Moom nag génnaat na ba ay xamle ci ay kàddu yu bëri bëri, ndaxte démb daa génnoon wax ci ñu bëri bëri teggi kàddu yi ci te ni ko yow la ba léegi ni moom nag ca la xëy. Ñi nga xamante ne ñoo di waa Sénégal Buzz daal di koy dalal, mu xamle ca lu bëri bëri ci ay mbiram ak it li nga xam ne moo xew digganteem ak kooku nga xamante ne moom lañ koy jukk di ko jaawale. Moom nag indi na ci ay firnde ci ni kat kooku moom moo ko gën a xees, moo ko ëpp, naka noonu tamit kooku ku njool te moom Ñooño ko gàtt la. Loolee waral moom mu ni na ñëpp xam ni moom du moom, ndaxte moom nekkul ci ay violence, te it moom manifestation musta am ba muy génn sax këram bay nekk ci biir doonum nervi wala leneen. Loolee la xamle moom. Te it nee na ki nga xam te ne moo ko def loolu moom tooñ na ko tooñ gu rëy rëy, te it nee na dina jéem a porter ji plainte. Gaana xamul kan la ku jigéen kooku nga xam te ne moo ne Ñooño la. Te it am na kàddu yu bëri bëri yoo xam te ne wax na ko ci way juróom, nee na yoo xam te ne métti na ko lool moom Ñooño. Gannaaw nga xam te ne ñii dalal nañ ko ba cey wax, moom itam ma nga doon sax jooy ci ni kat lii bëgg na wax dëgg fa Yàlla ñu leeral ko, te it mu deram man cee set, ndaxte lu mel nii nekk na loo xam te ne lu ñaaw a ñaaw la. Te it moom Ñooño ñu bëri ne seede nañ ci ni bokk na ci ñi nga xam te ne dañuy taxawu ñi nga xam te ne ñoo nekk ci kaso yi di leen kaasal ak yooyu. Waaye daal bi nga xam te ne laaj nañ ko moom ci lu jëm ci li nga xam te ne mooy xew jamono ji ci prison yeeg ni mu feeseeg yooyu, moom lam ca xamle moo di da ko jël exemple ci ab kaam, ndaxte dañu bu jëlee ci exemple ci kaam rek, bu dee nit bu dee bu nee def na dara, deful deful, bala ñu cee xam dara ñu di ko coppet dugal ci biir prison, bala ñoo xam mbir ya mu tëdd 2 ans kaso, ñu door a jël lang-lange yóbbu ci tribunal jugé waat ba pare door ni ko yow defoo dara, fekk na moom tëdd na 2 ans de kaso. Loolu nee na mooy waral prison yi mujjee di fees. Loolee la xamle moom Ñooño. Leeral na tamit li xew diggante ak ki nga xamante ne moo di kii di Dof Ndeye, ndaxte nit ñi jëlaat nañ photoom collé ko ak ki nga xamante ne moo di Dof Ndeye, ndax moom ay jamono gisan ngeen fi muy tëkkonte ak ki nga xamante ne moo di Dof Ndeye. Gannaaw ba nag deman na ba côté yi kër ñoom Dof Ndeye, waral ñoom ñaar ñu daje fa. Xam naa foofee fa la nit ñi ni coppite photo boobu ngir di ko fésal. Moom Ñooño loolee la xamle tey jii gannaaw boo xamante ne dalal lan nan ko.